Barke Baye Laay maa ko wax. Laayeen baa ngi nii taxaw ànd ak waa kër Serigne Moustapha.
Si Baay Laay, mi way si Baay Laay. Tedd nga, tedd nga, tedd nga, tedd nga, Serigne Moustapha, tedd nga. Laay la ilala jiko je, jiko ji, jiko je, jiko je, jiko je laay doon laay ilala sangala, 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 Serigne be laay sangala laay ilala yàgg fee, yàgg fi, yàgg fee, yàgg fee, lo fi yàgg muy ga ilala. Noo ngi ñaan deeti ñaan, nani ñaan laay dolli ñaan, yal na ñaan yépp nangu o laay la ama yow ama.
Da nga jàpp rek foofu la jàppal ba mu dëgër baa nga torop bëgg ñëpp.
Incha Allah, su ko defee, macha Allah, tey du ñu yàkkamti dara nag. Man maa ko wax, maa leen convoqué fii, man ak yéen ba minuit. Ma xam kan mooy ñëw taxaw fii. Lii ma fas yéenee def ci barke Baye Laay mu dindi ko, kooku laay xaar fii tey mu xam ne Baye Laay mooy gaynde. Waaw, yàkkamti wuñu, def leen ndànk-ndànk. Ku woote, ku woote, dañ laa woote loo, te ku ñu woote loo ba nga woote ba nit ñi ñëw, dañuy tey toog dal dëglu, ndax ki ñu woote loo dafa am lu muy wax. Kon fii bu fi kenn yàkkamti, ku yàkkamti da ngay yàqule. Ab jullit moomul yàkkamti. Te coalition bi fu saxaaba Seydina Limaamu taxaw, njabootu Serigne Moustapha Sy taxaw fa, njabootu Serigne Mansour Sy Jamil taxaw fa. Dama ne loolu rek doyoon na, jarul woon ñuy def discours ak ay programme. Dëgg neexul, dañ koy wax te dee. Tey ngeen di dégg dëgg ba ngeen xam ne lii li muy tuuti tuuti fit wee rëy. Macha Allah, tey lay leer. Man maa ko wax. 5 weer maa ngi ci terrain bi, lekkuma naanuma ba suur. Yéen moo ma ko jaraloon, tooguma woon di wëndeelu. Njabootu Seydina Limaamu di soxna Anta Laay, di sët ci Seydina Limaamu, di doom ci Seydina Abdoulahi Thiaw Laay mi ñuy jooy bu yàggul rek mu won ñu gannaaw, ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram. Mu ngi fii ci ndi tax Yàlla na Yàlla yokk wéram, bàyyil ñu ko fi ba ci kanam ndax soxla nañ ko. Dama geddoon 2019 bi ma àndee ak Benno Bokk Yaakaar, liggéey liggéey bu mucc ayib, dañ maa wor, kon dootuma ànd ak ñoom. Waaw, dootuñu ànd, man maa koy wax parce que man maa ko liggéey te maa ko fekkee. Waaye nag kenn du ko dindi. Li may wax, wax du neex ba lii may wax kenn dindi ko. Ñu ànd 2017 di liggéey bu rafet, fal député à ce que coono yi ñu nekkee, sunu suuf si ñu jël xoj ko, sunu géej gii ñu jël pour commencé ñu koo privatiser, suñu port bii nga xamante ne ni tey bu demee ba taxaw ay doomu aadama yu jóge feneen lañ fas yéene ñëw xejjal leen fi, bëgg ñoo toroxal. Man mii sëtu maam Seyni Diouf, ma ne ku bañ li nga moom torox nga, comme ni ko Pape di waxee, ku iñaane sa ndono saw dewit ñaaw. Mamadou Diouf mii taxaw ñu koy naan Modou Fall, seen alal la ak ñi ma àndal. Musuma leen ko wax, maa leen koy wax tey. Ñàkkuñu lu ñu def. Yàlla may nañu xam-xam ci wàllu communication, macha Allah, may nañu xam-xam ci wàllu droit, def nañu code de procédure pénale. Moo tax duñu tooñ, duñu ànd ak kuy tooñ. Yàlla dimbali nañu, may ñu ay métier. Xam nga li gën a neex mooy nit ñi naan métier muy benn, yow nga am ci ba xamatuloo li nga ci dajale nu mu toll. Macha Allah, looloo gën a neex di doxee diplomatie. Jox leen tenue bi nag parce que yéen a ma ko jaraloon. Waaye bés bu ma leen woowee ngeen wuyu su ma, ngeen xam ne gar mi ngeen di jàkkaar lool.
Te garmi nag moom la ñuy wax noble. Noble, Yàlla sunu Borom mi ñu bind moo jëkk a tuddee boppam noble. Kon ñun bu ñu bañ suñu bopp, Yàlla defal nañu teraanga muy pétrole ci biir géej gi. Waa suñu waxee mu mel ni yéen gii ñu dëkk mérité wul ab doom bu am xam-xam. Mu mel ni benn ñaari nit dong ñoo fi nekk, bu ñu waxee ñu ne amul ñu leen fi mën a remplacer. Ah, loolu xeeb sa bopp la. Man duma ànd ak kuy xeeb boppam. Mission bii moo ma fi dese, ma wax leen ko. Élection locale 2022 yii, le 23 janvier incha Allah, moo ma lié ak yéen. Seydina Limaamu, loolu la ko Yàlla defal ma ko ci barkeem, ne man ak yéen ren la ñuy quitté mbaa ren la ñuy ànd ba faw. Parce que nag wax wax nit ak ay noppam akam xelam mu rafet moo ko moom. Te nag dama leen a séntu ne ay nit ngeen, moo tax su ma doxee ba fekk leen ngeen naan ma naan, su ngeen lekkee ma lekk, su ma namee guddee fanaan ak yéen. Fii sama dëkku maam la, Njangal. Ku xam maam Seyni Diouf, ana sama papa Ousmane Diouf, ana papa Mor Ciss Diouf, ana sama papa Baye Diane Diouf. Ma ne ñooñu seeni maam amul lu nu deful fii. Waa ma ne tey seen doom, seen sët bu ñëwee taxaw ànd ak ay nit xeexle leen ba ñu nommé leen ay poste PCA, ñii ñu nommé leen ay député. Waa ma ne kooku ndax waru la war a mën a ànd ak nit ñëw déjjati li fi nekk, mu toog uutu maire bi fi nekk te defaluñu dara. Yéen a ma koy wan, yéen Jalaaw moo may wan loolu. Ñu toog bàyyi li ma lim fii nii yëpp ne dañ koo bàyyi ci gannaaw, ñëw ànd ak yéen, te xam ne du solu mënuñu leen koo jaay ndax fii lañ juddoo, du alal mënuñu leen koo jaay ndax fii lañ juddoo. Waaye nag lu ëpp tuuru moo waral ma ne fii lay yem, te yéen a may wan ne du fi yem, dañuy ànd man ak yéen ba faw. Ndaxte nag Pape Ibrahima Ndione mi toog daf ma fekk ma dajale woon samay bagages. Macha Allah, incha Allah. Waaw, ma ne dañoo am juróomi candidat ci dëkk bi yuy laaj dëkk bi. Mu am benn coalition bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Man maa leen di tudd parce que damaa ñafe pour ñoom ba pare, te du seen ab dërëm. Man kenn du ma xoj, gor laa di garmi. Sëtub Xadi Fay, Xadi Fay, madame Fay di yaayam, Mamadou Fay di baayam, muy bete bete di sëtu Salmon Fay. Kon man sët di buur. Su ma jàllee ci sama papa Ibrahima Diouf, mu nekk meññeefu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Diouf a ñoxo bàyyi yande borom jaam ñi lañ koy woowee. Kon man buur, ma ne dama ne su ma nekkee sëtu Modou Diol Yum, mu nga soxe xoo ca gaaya, bokk ak maam Maodo Malick, su ma demee Tiwaawan ñu lalal ma. Ma ne moo bokk ak Serigne Touba, su ma demee Touba ñu xalal ma. Wallahi, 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 fii duñu fi ay doxandéem, dañoo war a wax, war a dox, war a woyof rek nag, war a am taalibe. Waaye lu ñu fi jomb fii amu fi, parce que ku ñu fi sut ci xam-xam fii amu fi. Ndax bu dee ci xam-xam la, dañ cee jóge ci deret, bu dee ci buur la, dañ cee jóge ci deret. Bu ko defee information la à ce que ngeen xam kii di wax ak yéen lu mu cof, lu tuuti li mu yor lan la, te yéen a ma ëppale. Kon bu leen xeeb seen bopp. Juróomi candidat yi may wax nag, benn candidat moo ci ànd ak le président Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Xam nañ ko, mooy maire bi fi nekk. Ñu amaat beneen candidat bu nga xamante ne ni mu ngi demee ci parti wu Diop Sy mi nga xamante ne ni moo ñëw Diamniadio bu yàggul di raxas këru jàmbur yi ak dugaar Ngeen di leen romb di ko dégg coow li ñuy fay boom ay nit di leen toroxal ak a minimiser, te mu ngi ànd ak état. État ne pat moom président de la République, moom mi nga xamante ne ni moo jaay dëkk bi. Man maa wax loolu le président de la République. Dama ne ceci est illégal, c'est de la dictature et dañ koy bañ ci bopp réew bi, dañ koy bañ fii ci yéen, parce que nit kenn du ko jiite moom ko def ko ab jaam, ndax liñ la jox ba nga war leen a jiite ba tax ngay gongi gongi moom moo ko ñoom ñoo ko moom. Soo goree da ngay sonn, buñ la joxee delloo leen. Wallahi lan lay fay war na laa doy. Waaye tey suuf si Macky Sall dagg na ci 3000 hectare, jël 1000 hectare ak 120 jox ko maire actuel bi fi nekk, mooy daggal ku ko neex comme ni ma ko doon waxee ci ruxu bi, noonu laa koy waxee tey, ngeen xam ne daw ma ci dara. Waaw, ba pare nag 3000 hectares yooyu, 1000 hectare ba mu jox maire muy daggal ku ko neex sans ñu laaj ñu. Yéen yëgoo leen woon loolu, yaakaar naa kenn na laaju leen ci. Te pourtant nag loi bi dafa wax ci ne njiitum réew ba ci préfet, gouverneur, sous-préfet ba ci maire ak conseiller local yi, ñoom ñëpp balaa ñuy jéem dara ci suuf na fekk population bi ànd ci. Loolu la code bi wax. Buñ ko weddee nañ ubbi texte yi, ñu ubbi livre yi ba xam ndax ñoom ñoo ñu dàq jàng wala déet. Tamsir Diouf a ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi, ñoo bokkoon classe, rang premier laa doon jël. Ma waxaat ko ci mbooloo mi comme ni may koy waxee ci suuf, am na ñu koy seede. Daxuñ ñu jàng, lu ñu leen nar a naxee dinañ ko génne ba mu leer nañ fàng dajji ci penc mi, ngeen xam ko, parce que yéen a ñu wóolu. Fu nu yegg yéen la, fu nu tuddee yéen la. Kon dañ leen di delloo njukkal te mënu leen delloo njukkal lu dul wax di leen wax dëgg. Te nag góor nga bëgg nekk kilifa, bëgg jiiteeb dëkk, ñemel di wax dëgg ak lu mën a xew ak foo mën a jóge ak koo mën a doon. Ma ne am na candidat bu nga xamante ne nii Diop Sy boobu la demee bañeeram, Diop Sy di liggéey ak Macky Sall, muy beneen candidat bi topp ci maire bi. Ma ñëwaat ci beneen candidat bu nga xamante ne ni tey mu ngi liggéey ak Serigne Mboup bi ñuy wax ne moom CCBM. Serigne Mboup di liggéey ak Oumar Sarr bi Abdoulaye Wade dàqoon ci partem, mu dem rallier le président Macky Sall. Boobu candidat mu ngi yore couleur bu bleu, mu ngi ànd ak Oumar Sarr ak Serigne Mboup CCBM ña collaboré ak le président Macky Sall. Bu paree ma ñëw ci li tax ma leen di leeral lool. Beneen candidat bi mu ngi demee bañeeru ki ñuy wax Adama Faye, di rakk ci Marème Faye Sall, soxnay président de la République, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Te président de la République moomu moo dagg suufu yéen def fi port bu nga xamante ne ni port dàqu ko ci Afrique de l'Ouest, amul fii ci Afrique de l'Ouest. Waaw, su ko defee ñooñu sunu ay mbokk lañu yoo nga xamante ni yàgg nañoo jàpp ci liggéey bi rek. Balaa may continuer, ma ne port boobu ñu def fi tey, port boobu port multifonctionnel la, port bu nga xamante ne nekkul day dajale ay conteneur kese, waaye dina man leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Te port boobu tey ñun sunuy doomu dëkk yii nga xamante ne ni port bi bu ñu ko commencé gas, ndox mi ni mu doon lekkee sunu ay teeru, sunu teeru gaal yi dafay gën a bon, dafay gën a gaaw. Ma ne port boobu tey ñun yëguñu ci sunu bopp, kenn tàgguñu, kenn laajuñu, te nag sunuy doom xalaatuñu fa sax liggéey. Ma ne loolu ndax da ngeen koy seetaan nii ñu continuer noonu? Ah, ndox moomu commencé di gën di lekk dëkk bi ba pare wutalu ñu leen këyit ci fi ngeen dëkk. Bu neexee Yàlla ak yonent bi, pooru Sendou ba pare na. Kenn mënul wax ne pooru Minam la, te pourtant ci suufu Minam la nekk. Waaw, pooru Sendou nekkul Sendou, Minam la nekk. Dañoo bëggoon a reye waa Minam, moo tax ñu tudd Sendou ne pooru, ñu tudd Sendou ne pooru Sendou, te fekk Minam lañ ko def. Tey ñu ngay waajal déjjati waa Sendou. Man maa ko wax, je défie le président de la République. Su fekkee du dëgg na ma fekk yéen wala mu wóolu ma ma ñëw. Dama ne na mu jaayee Minam noonu la bëgg jaayee yéen, moo tax mu ñëw defal ñu port international ba pare tuddee ko port de Ndayane, te Ndayane amu ci dara ci ay suuf. Maa ko wax, ñu naan 70 % lañ ci am, Ndayane am ci 30 %.
Ndayane amu ci dara ci découpage administratif, amu ci dara. Port boobu tey la ñu ñëw sacrifier ñu. Ay naar yu jóge Dubaï, xam ne boo demee seeni réew po mu metti lañ fa nekkee, ñoom lañ fas yéene ñëw installé leen fii ci pôle bii. Mu jël 3000 hectares fayee fi waa Ngor ya mu jël seeni suuf ci aéroport ba, ak waa Wakaam ak waa Yoof ak avocat yi nga xam te ne nii ñoom ñoo koy neexal. Lu mu décidé lu anormal di dicté, def dicté nit ñi ci ay jëfam yu ñaaw, ñooñu ñoo koy cautionnel. Ñoom avocat yi mu ñëw fay leen fii ci yéen te laajuñu ko. Pourquoi? Dama ne li ma doon ngunum ngunumee ci suuf, tey laa koy ngunum ngunumee ba ngunum ngunumee lu ngeen déggul woon. Ngeen xam ne saa su may dem laay gën a ñeme. Waaw, pourquoi mu def loolu? Bëgg ñoo jaay tali bii, pooru min Sendou bu pare ñu dindi Minam, parce que dañ fay def ay entrepôt. Entrepôt yooyu dañ fay denc seen ay mbir, te mbir yooyu, waaw, ma ne mbir yooyu, waaw, ma ne mbir yooyu nekkul ay mbir yuy jóge bitim réew di fi ñëw. Sénégal lay jóge di dem, ndax yéen dafa am ay teenu pétrole lu toll ci 22 teen yu pétrole. Balaa ñu ñuy tricher, ma wax ko te du ngeen ko déggee fen, fii ngeen koy déggee. 22 teen ci ay teenu pétrole mu ngi fii ci kaw yéen laa wax. Kenn du leen ko wax. Bu ñu commencé exploiter pétrole bi ci at bii ñuy dugg 2022, bu jàllee 2023, yéen ñii xam te ni napp ngeen am, waxuma ñuy taxaw fee ca Walfadjri di coow di coowantu, te ñuy liggéey ak le président de la République Macky Sall, di yaakaar ay milliards, parce que ku fi jëlee góor gi siis, Macky Sall nee na la dinaa la jox ay milliards. Looloo tax ñu ñuy sacrifier. Man maa ko wax, wax na leen ko ñoom ñëpp. Benn candidat ngeen am, muy Pape Ibrahima Ndione bi toog. Coalition Yewwi Askan Wi ngeen am. Dama ne bés du ñàkk benn sëriñ la am, mu la Sëriñ Mansour Sy Djamil. Bi ñuy def investiture Yewwi Askan Wi à Dakar, il était à Paris, il était en France, il était un peu malade selon nos informations, et c'était sûrement li ñu am ci ay informations. Bi mu ñibbisee 3 jours avant investiture bi, dafa taxaw ak Barthélémy Dias. Dugg leen ci internet, bu leen kenn nax, dugg leen ci internet bi, ngeen tapé TFM wala Walfadjri wala Sen TV, ngeen tapé investiture coalition Yewwi Askan Wi à Dakar de la candidature du futur maire Barthélémy Dias dans la commune de Dakar Plateau et tout l'ensemble de Dakar. Inch'Allah, tapé leen ko, vous allez voir Serigne Mansour Sy Djamil ñëw taxaw wax, mu ne maa ngi woon bitim réew, bi ma ñëwee léegi def na 3 fan, moo waral ma ne naa ñëw fekki see investiture bi, feddali sama kóllëre ci samay nawle yi nga xam te ni ñoom laa fas yéene àndal ci élection yi. Loolu ku mu doyul ba nga koy layal naan sëriñ bi na yem Dakar, bu mu ñëw yéen, yaa ñàkk taalibe. Maa la ko wax, man maa la wax ne la yaa ñàkk taalibe, maa ko wax. Ku ñàkk taalibe nga. Man mii dañ ma fi toogloo, Pape Ibrahima Ndione dañ ko fee toogloo, Marème Ndoye Diouf dañ ko fee toogloo. Serigne Mansour Sy Djamil bu ñëwee, yow la fi fekk. Waaw, yow la fi fekk ak Pape Seck ba dëkk ci xob bi, nekk xale bu tuuti. Mu ne ma: "Modou." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Sëriñ bi dégg nañ ko ca Dakar, jaratul ñuy xaar muy ñëw yéen di ko sonal, ndax kilifa la." Li mu wax loolu la ñuy def. Ku ko def baax na, ku ko deful yow ak moom la ak Yàlla. Jeex na su ñun suñu jaan wàcc. Dama ne président de la République boobu tey moo jaay yéen port bi. Su paree ñu yokkaat tali bi nii ci kaw. Buñ koy yokk, sama mbokk yi dëkkee fii ci kaw dañuy jóg. Te nag ku ñuy diri doo taamu fas ak ndong di dal, ndax amoo këyit. Te maire actuel bi fi nekk, xoj gi ko état bi xoj moo tax ñu préparé ko ne ko bul fa wutal kenn këyit. Moom muy profité di wutal njabootam këyit, ñi ci des kenn du leen wutal këyit, ndax bu ñu leen wutalee këyit titré yéen ci titré turam, bu boobaa bu état ñëwee bëgg ñoo dindi, du nekk ay milliards waaye ay multi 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 milliards la ñuy fay ñu soog a jug, te du ko arrangé. Ma wax leen dëgg gi nag tey, li waral ba nanguwu leen wutal këyit, xam nañ ko, ñoom xam nañ ko, ñun xam nañ ko. Yéen a ko xamul woon, wax nañ leen ko. Bu ngeen paree ngeen dem voté leen, bu subaa ñu buub suñuy sac. Macky Sall signé na benn dossier le 4 juin bi passé, mu ne d'ici 10 ans, 10 at wala fii ak 20 at plus tard, c'est déjà signé. Kon day am buñ ci jugul, yéen de sera déplacé vers Fatick. Waaw, Information yooyu la yu ñu leen waroon a jox.
Waajal yi yeneen yi la ñëw.
Bu ko defee, dama leen di mosal tuuti ci Pape Ibrahima Ndione, ma soog a daaneel ñu dem. Li ci des, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Pape Ibrahima Ndione daf leen andil hôpital bu war a jar milliard. Partenaire yaa ngi taxaw. Loolu moo tax man leen du ngeen yàkkamti, kenn du yàkkamti. Dañuy jël suñu temps ñu wax lan moo nekk ci suñuy xol ak lan moo nekk tawatu dëkk bi. Tawatu dëkk bi bokk na ci ay nit toog fi, ay doomi dëkk bi di dem di jëli ji di andi, ñu leen di dëgg di leen suul. Lii laa wax, ñu ne du fi amee, ndax bu fi amee bu subaa moo ñu fiy jële. Ñu dëgg ci seen tànk. Mu andi leen projet wu pisciculture, ndax pétrole bi buñ ko commencé, gaal dina def 15 kilomètres soog a dem tànk. Waa loolu rek frais la. Fan ngeen koy jëlee ak géej gu naqari gi? Bu ñu commencé exploiter pétrole bi, géej gi, jën bi nekk ci alentour fii am teenu pétrole yépp, jën ba dafay nekk lu ñu interdire à manger, à usage, à utiliser. Kenn dootu ko utiliser parce que dafay yàqu. Bu deewul rek transformé wu nekk beneen jën buy màtt nit wala mu lekk ko, waaye kenn du ko jëriñoo. Waa loolu ñun balaa booba du ñu profiter, ñu xam suñu bopp te xam ne y a quelqu'un derrière nous, y a quelqu'un devant nous, te kenn xamu ko woon. Toogul ba soxla dëkk bi, topp mbeddi dëkk bi di ko sëkk ay suuf, ndax ñàkk xam-xam ñàkkeewul noonu xam-xam. Boo sëkkee mbedd mi suuf, seetlul mbedd yi ñu sëkkoon suuf bi, nawet bi jàllee dafa gën a xóot. Waaye bu dee ko am xam-xam, bu ñëwee assainissement lay wax, du wax ay sëkki mbedd di waaxu nit ñi di daw ci seen maayin. Ñun weesu nañ foofu. Dañ lay bàyyi nga ñuy xeeb, di ñu xeeb, di ñu xeeb ba ñu yegg si ci këng la, ñu bett la dox suñu dox. Ñun noonu lañ Yàlla bindee. Moo waral te tey lépp dafa war a leer. Projet pisciculture boobu, Pape Ibrahima Ndione formé na 60 personnes avec leur diplôme, muy mbayum jën. Boo demee France tey, moom lañ gën a soxal, moom lañ gën a fulaal que seenam demam géej. Waaw, mu waroon a recevoir 300 millions ba recevoir ko ci dexuk todd, waroon ko war a mën a liggéey. Ñu ne déedéet, lii buñ ko seetaanee kazalika ñu wéex bàyyi mu dem. Ay matériel échographie mu ngi leen di xaar Canada, ñaari ambulance, ay médicament ba mu fees, ñaari conteneur ay médicament ba mu fees ak ambulance médicalisée. Ñu ne dafay ñëw à ce que jigéen ñi dootuñu jóge fii bu ñu woon na teeloor di dem Diamniadio wala Tëngéej. Ñu ne déedéet, du ci dal. Mais pourquoi? Bu yàggul la am ay partenaires yu dégg candidature am, jóge France, maa ko fekkee nag, waxuñu sax wolof. Ana Rama Diouf, fa la la fekk. Waaw, am na ñeneen yaay ñaaña fa la leen fekk, ñu dëkk Njangal laay tudd. Kenn ki ci wàllu sport lay dox, académie la yore di former ay gardiens de but en France, mais dafay déplacer structure bi indi ko Jalaaw, romb réew yëpp indi ko yéen. Dootul former ay góol rek, waaye ay joueurs. Formel waa yéen seen équipe zonale, fexe ba ñu bokk ci ligue bu champion bu Sénégal, fexe ba doomu yéen ñu mën leen jaay, ñu nekk ay milliardaires, ay football professionnel international. Waaw, keneen que nag dafa ñëw pour noppal leen, xam ne bu ñuy mitingati sax amaana du ñu toog ci mbedd mi. Mu ne damay ñëw aménager leen ay antenne jeunesse, maanaam ay maison de jeunes. Waxuma la benn bu ñuy def njangal pour dëkk bi yëpp, waaye yeeni kaw ak mbiram, yeeni géej ak mbiram, todd ak mbiram, ŋayam ak mbiram, tubaab jalaaw ak mbiram, nduxura ak mbiram. Nan mu ne dinaa aménager salle bu mag, salle de fête lay doon. Ku ko soxla ci njangal fay 10 000 francs, mu duggaat ci keesu dëkk bi. Ñu jël ñeenti doomu njangal, ñaar ñoo xam te ni am nañ niveau bac, bac plus, ñu former leen au niveau France pour un an, andiwaat leen. Kenn ki nekk directrice place bi, kenn ki nekk coordonnateur place bi. Ñu am yeneen ñaar yu ñuy former fii, ñu nekk animateurs yi. Waaw, ku bëgg a def sa conférence religieuse, sa sëriñ fekk si la, nga jël salle ba muy koom-koom. Bu dee cérémonie mariage, ngeen jóge ci mbedd mi dem ca salle ba ca wet ga, ñu aménager ko comme Magic Land gee nekk ca Dakar ca corniche ba. Xam ne bu vacances jotatee dootoo ŋàbb xale yi di leen yóbbu ngir ñu mën a fowee ay jumtuwaay yu bakkane. Ñu am ko fii ci yéen. Bu salle ba occupé, ñuy def conférence, ñaari animateurs yi yëpp seen 4x4, seen matériel wàcc ngàjjam, wàcc fële ca Mbaraglu, wàcc fële pour bañ a yàqal ñi di def programme, andi matériel bi ci xale yi. Bu xale yi wàccee, Ñu foo ak ñoom, jàngal leen, wan leen nu ñuy manipuler ay ordinateur, def ci ñoom xam-xam. Mënuma koo liggéey, Yéeni kaw laa dëkk, doomu Njagal ñoo ko war a liggéey. Loolu da ngeen ko war a xam. Ñooñu ñëw nañu, ñu ne Pape, ñun mënuñu ci dara parce que tu es conseillé, coincé. Dañuy fexe ba nga xamante ni Yàlla mën la jàppale à ce que nga nekk ci bopp dëkk bi. Ñun sunu alal ji ñu la yéene pour sa dëkk, ñu mën la ko jottali. Jigéen ñi, ñu former leen par groupement de 10, groupement de 10, groupement de 15, groupement de 20. Moom moo leen di financer seen frais de dossier à ce que kenn ku ci nekk, groupement bu ci nekk am sa récépissé GIE wala nga am sa récépissé groupement. Noonu la ñuy defaree ab dëkk. Waaw, nit ki di ko may chaque jour: Papa Ndione, dama bëgg a ngénte, Papa Ndione, dama bëgg nangam. Mais est-ce que bu yàggee du la daw làqatu? Ah, bu fekkente ne du franc-maçon te du franc-maçon, bu fekkente ne kuy liggéey lobbying la, moo tax mu ñëw nag ne leen yoonu jub bi laa leen andil, yoonu jullit bi. Ab jullit dafay nangoo joxe xam-xam, ab jullit dafay nangoo wane yoon, ab jullit dafay nangoo fekk moroomam di ko jàppale. Lii la wane, mu ne formé wu leen, ma génne li ma am as néew jox leen, ngeen defar seen kayit. Partenaires yi, ngeen bind seen projet. Ku ci bëgg def pâtisserie, dinañ indi partenaire yu leen di former. Artistes yi, dinañ indi ay partenaires yu leen yokkal seen xam-xam. Ma ne bu boobaa ñi bëgg transformer les produits céréaux locaux, ñu andi leen ay partenaires ñu former leen ci. Ba pare ngeen am seen diplôme, ñu bindal leen seen projet, envoyé ko partenaires yi. Fii ak benn weer bii balaa muy nekk, incha Allah, le futur maire de la commune de Yène 2022, incha Allah. Su ko defee maa ngi jéggalu. Léegi nag su ko defee, lii duuf ci nag bi yëpp, comme niñ ko waxee, xajul ci cin li. Yéen a moom mbir mi, xam ngeen nit ki, xam ngeen mbir yi, lépp leer na. Ma ne ku ci doxa dox ba mbaj dal la, bul kalaame de, yow yaa ko teg sa bopp. Seen carte mooy seen arme. Le 23, incha Allah, votez pour la coalition Yewwi Askan Wi, incha Allah. Partenaires yi ñëw, dépendre ñu ci budget dëkk bi, ndax budget dëkk bi 300 millions la, xaw ma 500 millions. Nous allons chercher des partenaires fiables, ñu wóor nag, di dox ci njub, ñu andi leen fii ci dëkk bi, ñu andi seeni milliards, ñu defar dëkk bi ba mu dàq Ndakaaru. Ndax yéen, ma wax leen ko ci ñun ñi nga xam te ni ay homme de culture lañu, dans l'histoire yéen moo mag Ndakaaru 300 at ak lu teg. Sama maam Mbaye Diagne ca Cëddeem Dakar, yaayam Yum la sant, Roxoy Gueye, na ngeen ko xam. Sama maam Mbaye Diagne moo bokk ak maam Pape Diagne, grand serigne de Dakar. Mu ne ma: doom, ma ne ko naam. Mu ne ma: say maam bu ñu bëggaan a xam palais lan moo fa xew, tund Jalaaw lañ daan taxaw, jàkkaarloog géej gi, jàkkaarloog palais, wax lan moo xew ci biir palais bi. Loolu yéen la daan xewee. Kon xam leen seen bopp. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Fii ma taxaw fii la ma kaa waxee, ndax fii la xewee. Dañu organiser festival nekk si troisième année. Kenn jàppale nu, mel na moom kese moo nu jàppale, moo nu jox ceeb, jox nu dëwlin, jox nu boisson, ba pare yëkkati enveloppe jox nu. Sa guddi ga mu ñëwaat joxaat nu enveloppe. Ñu toog def déficit, am déficit 310 500. Mu ne ba leen ko tudd, ba leen ko tudd. Waaye léegi ñii fi nekk, lan la nu defal? Jalaaw amul centre socioculturel, amul foyer des jeunes. Man mi rek def na ma 3200 villages. Maanaam déglu leen ba baax yéen, def na ma 14 raisons. Artiste la, kan moom moo war a jàppale kadul maire bi? Ñaan nañ ko audience mu beñ. Kii nee na bunta këram tëjuwul, heure ba nu ko fekk bëggee nanu ñëw réunion law nu fekke ñëw jàppale nu. Waaye kon léegi moom ba amee bés, ñun est-ce que du nu taxaw fii nun wane nu boppa? Dama ne li ma wax, déglu leen ko, waxuma ngir politique. Barki Seydina Limaamu Baay Laay Rasulilaay, moom mii moo taxaw mu ne bu eboo ba leen ma sax jàppale, mais benn soxlaa ñëw leen si man ma jàppale leen. Moom moo ko wax. Lenn rek la ma ñaan, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Lii mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Yéen am na maire, ma ne amula maire, ab paa la am. Amula maire de, ab paa la am.
Ba amoon na maire, maire bi dina taxaw jàppale artistes yi. Raison ba dem nun audience ñaati yoon lañ ko ñaan mu beñ. Man nag fereegu ma, dama door. Li ma war a wax dina ma ko wax. Nee na ma Tubaab Jalaaw bés ba fi toogaatee moom maire boobu, ma jënd essence 10 000 sotti ko ma boppa, taal ma boppa. Barke Bay lay. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waa, ñu bàyyi leen ñu def seen prestation. Ñu bàyyi leen ñu def seen prestation. Bu ñu paree, ñu woo Khalifa Ndiaye mu présenté programme bi.
Am na fàtte de ñun ñu woy woy.
Khalifa, may ma Khalifa.
Ah.
Ñooñu ñooy groupe Capacoli.
Bu paree ma dugal May Seck.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jaajëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Macha Allah, bëgg nañu.